Waaye yàlla na Yàlla fay leen. Ñi teew defaral ma rajo bi tuuti, wàññi may ko. Dama am rek lu may dénk sama bopp, du yàgg ñu yóbbaale ko. Li may dénk sama bopp it moom laa leen di dénk. Dafa am wax bu ma tiital, sa maam wax ko ne moytu leen sonnandoo way sonn ñi, ñàkkandoo ak way ñàkk ñi. Ba ci yàgg mu ni mbaal mi day làkk na, jàpp na ay jën. Bu ñuy xëcc mbaal mi, am na jën yu mu jàppoon dinañu génnaat mbaal mi. Lu jarata. Ba ci yàgg mu ni am jën yoo xam ne kenn jàppu leen woon, ñu dugg ci mbaal mi, teer ak mbaal mi. Ok, ñaari wax yu am solo, xale yi déglu leen. Yu mel ni boo amee ba ñu dagaan Yàlla pour mu baal ñu, li ci des mooy dañuy fexe ba am yóbbal ba li weesu woon mu weesu, ñu rafetal li ci suñu kanam. Damay jàng alquran fekk ci ñetti ay yu ma tiital. Yàlla garanti seen safara, Yàlla garanti seen safara. Léegi nag ñooñu Yàlla garanti seen safara, ndax ñun mucc nañ ci? Ndax la ñu defoon ñoom, ndax booba rek la valable wala moom day valable ba keroog àdduna yi tukki? Bu xel dee xel di nangu dëgg, la ñu defoon ba ñu alag leen, ku ko def ñu alag la. Ñett lañu, Yàlla ni kenn mënu leen xañ safara, foofu ñu dugg safara. Ñett ñooñu xam nga kan ak kan? Al munafiqun, naafiq yi, aalu Firawna, Firawna ak njabootam la ñu def, ak wa man kafara min ashaabil maida, ña laajoon taabul ja ba ñu jox leen ko, ñetta wi di ñëpp safara la ñu jëm. Mbokk yi, lan mooy naafiq? Lan mooy naafiq? Naafiq da nga koy xaaj ñaar. Benn bi sa digganteeg sa borom la, du ma ci sori. Benn bi suñu diggante bi, bi dox sa digganteeg sa borom mooy li mu la teg nga war ko sellal, ngay tricher, ngay tricher. Kooku naafiq piir la. Seetal rek, daf la wax julli, waaye yow sa julli yaa nga alladina hum an salatihim saahun, yem ca walladina hum yurauna. Benn sa julli respecté woo ko, te bu nit ñi jógee nga bumax leen, mbëkk leen, te fekk na du dëgg ci yow. C'est grave, jar na waxtaan wala déet? Ah, xoolal koor gi, Yàlla ko santaane, mais rythme bii mu yor, bu fekkee ne bu weer wi jeexee rythme bi jeex, xoolal naafiq day dugg, parce que li ñu la sant fekk yaa ngi ñoom ci daf la war, da ko war a def ba keroog nga koy jóge. Waaye yow bu weeru koor jotee rek ngay sellal, jigéen ja muuru ba kenn du ko gis, sàmm ay cëram, waxtu jotee mu julli, bu koor gi jeexee jeex na. Gaa ñi nu ñuy tudd ko naafiq.
Du ma sori ndax boo ko toppee day yaatu te ñaan jot na. Ah, xanaa ñu dolli ci 5 minutes rek. Beneen bi may saa suñu diggante la. Xoolal koo toogal moo baax, ku la wan ginnaaw nga yàq deram. Naa fekk koo gis rek tappal ko ay médaille, yaa ko yor, du kenn ku dul yow. Ay coow li dafa bari rek, mais yow a. Waaye bu laaxatoo dajeeg diw rek ne ko gars yi coow lee fi nekk rek, yow mii la. Li naa fekk la wala déet?
Bu mag bu mag sax.
Naafeq dafa jur doom ju ñuy wax rambaaj. Xoolal ñaari kanam lay yor, fu mu toog, fu mu toog yàq. Ma leen di ñaan nañu moytu naafeq, ndax ku koy def safara nga jëm. Te xoolal, inna al munafiqin fi daraki al asfali min an naar. Yàlla nee na kar ba nekk ca suufu safara, naafiq yi foofu la ñu jëm. Waaye nañ ci bàyyi xel mbokk yi. Waaye xoolal ku Sëriñ Ablaye nee na ñaar yii kenn du ci yóbbu nit police. Seen jàll nee na ñaar yii kenn du ci yóbbu nit tribunal. Ñu ne ko ban ak ban? Kii ñëw di wax te mënoo kaa dàq, lu wax ji bari bari de na nga saxoo. Ah, doy na waar de, doy na waar de, doy na waar. Sëñ Ablaye ko wax nee na ñaareel bi, xoolal bu wax ja bare nga bu dara desul lu may ñaan boo ne waaw baax na, waaw baax na. Sëñ Ablaye ne doy na waar ak baax na, kenn du ci yóbbu nit police. Jëmm yoo xam ni mbooloo mu ñu ni tël xibaar la ñuy wut, bu ñu xëyee rek dem tas ko, wax ko ci anam nit ku baax day fekk wax ju ñaaw mu defar ko, waaye fekk wax ju rafet nga yàq ko, loolu rafetul. Waaye nañ ko moytu am dit gaañi. Ah, diinu nasiha maam bàyyi lay ko wax, nee na diine layante biir la, wala neexu leen may wax. Bis bu nekk tey ku mu doonoon sa jikko bàyyi ko. Ñaareel ba, lan la Firawna defoon ak ñu ñoom ba Yàlla ni safara nga ñu jëm? Ku ko def safara nga jëm. Xam nga mooy lan? Ba ca jëkk mooy rëy. Rëy ala fil ard. Firawna dafa rëy. Rëy nag weesootul nga bañ a toroxlul Yàlla, weesootul loolu nga bañ a toroxlul Yàlla. Foofu mooy xaaya fa la rëy yem. Yàlla mi la moom dëkk ci bi nga nekk ci suuf nga bañ ko def ndax rëy, am complexe. Yàlla mi la defar defar la, ñuy wax laa ilaha illallah nga am complexe bañ ko wax. Mais c'est grave. Te am na ci nit ñi ñoo xam ni dañu jombale seen bopp wax laa ilaha illallah. Xoolal bu ñuy sikar dañu ne nëmm ci xol te kenn waxul lu gën loolu. Ki Yàlla yónni woon, xam ngeen ni moo gën ñëpp, dafa wàcc woon boppam. Baat bi musu ci am complexe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nii rek la ko doon waxee. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dama ni kuy jóg ku ne fexeel ba tàmmal sa làmmiñ baat bi, di nga dem ba dootoo ko tal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dana ma jaaxal lool. Xoolal rëy jàpp la ba mënoo wax baat bi. Babacar, Wax baat bi ba xoolal suñu xàttalikoo deret génn. Sama bay mu këram ko daan wax. Suñu bay naan Allah Allah. Jamono bi ñu koy wax, malaaka yaa ngi rëkk rëkk te yow xamoo. Yàlla moo ñoo yëg ba ma ngay rëkk rëkk te yow xamoo. Ba ci yàgg Yàlla ci boppam gis ni malaaka yi di baaxe, mu ne lee bay dal leen may. Malaaka yi nekk Yàlla du ñu dal. Lu tax du ngeen dal? Ñene Cambérène di wax sa baat bi toog ca bën booba, Yàlla fekk déggloo leen du ñu dal. Non non non. Xam ngeen lu muy tekki? Soo nee Allah, Yàlla ni teg ne ki day woone sama baat man nga woo nga ni Allahu rabbuna. Xoolal Yàlla, yow yaa ngi moom. Allahu hasbuna. Xoolal, amuñu kenn te wéeruñu ci kenn lu dul ci yow. Jaar na wax wala déet? Waaye ndekete néeg boo gis am na bunt. Yàlla buntam mooy bàyyi lay. Kenn du àgg ci Yàlla te jaarul ci bàyyi lay. Mag ñi xam nan la la. Ngeen bu kenn rëy, bu ma fi laa jaar, bu ma fi laa jaar de. Ndeysaan, seetal mag ñi rek, li baaxul. Dama ni ku rëy ci Yàlla di nga rëy ci say waajur. Xoolal, dem ba am complexe yow ci sa bopp, sa waajur àq ji leen war ngay jàppale ba def defaloo leen ko. Xanaa xamu leen ni lupp ndey lu mu lax-lax ci la doom ji sa waar. Ak nu sa yaay mën a mel, fonk ko, parce que ci moom nga jaar pour ñëw àdduna. Di teral yaay jàmbur, di teral yaay jàmbur, suufantal sa yaay, loolu mooy dëgg rëy. Xamoo li xew. Yaa muy gëm dogal tey dindi rëy ku ci moo xam. May leen ma leen ko waxtu wee jot. Mbokk yi, it Firawna dafa rëyoon. Ku rëy fa ñu def Firawna, foofu lañ la koy, foofu lañ lay def. Ku rëy baaxul gaay. Beneen bi nekk ci kaw suuf di yàq rek. Firawna ak njabootam dañ doon yàq. Tey jii nag yàq bi dafa bari. Nañu bàyyi yàq.
Ñoo xam ne lu ñu bokk yàq. Kuy def lu baax indi ko ñu encouragé la, waaye dañ lay gasal, waaye baaxul. Nit day defar. Jaajëf lay non nañu defar. Wax naa la kuréel dem safara. Jërëjëf, wax naa la jërëjëf. Kuy yàq dem safara. Xanaa bu mujj bi nag ma jox la sa micro. Xam ngeen mooy ban? Asxaabul maa'ida. Ndax bii li tax li koy confirmé, yawma taqumu saa adxilu aala Firawna ashadda al azab. Loolu mooy signe kuy rëy di yàq ci kaw suuf, foofu nga jëm. Waaye ñetteel bi, iz qaala al-hawaariyuun yaa Iisa bnu Maryam hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'idatan mina as-samaa. Isa dafa tiit, bi mu tiit, bi mu yëkkatee baat bi bukki bët, xam nga lu mu ci nekk. Qaal ittaqullaha in kuntum ta'lamuun. Xoolal ñu koy jéem a convaincre. Qaalu nuriidu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alayha min ash-shahidin. Isaa xel ma xaw a dal rek mu sukk ci suuf rek dal di tàllal loxo yi, allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-sama takunu lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqin. Mais dafa wax lii rek Yàlla dal di alerté. Qaala Allah inni munazziluha faman yakfur minkum ba'd wa man yakfur ba'du minkum inni u'adhibuhu 'adaban la u'adhibuhu ahadan min al-'alamin. Dama tiit, ma résumé la ko. Xoolal, Isa dafa toog ak xawaari yi, maam Seydi bi ni mu toog rek, xawaari yi muy àndoon ak moom, ñu jékki-jékki ne ko Isa, dañu bëgg sa Yàlla ji, Yàlla ji mu ñuy woo. Isa ne waaw. Nga wax ko ne ko mu wàcceel nu benn table boo xam ne lekk lay def, lekk jóge ci kaw asamaan. Xoolal table bu def moo xam fruit wala méchoui ak lu mu ci mënta doon, lépp ngi ci table bi ne jóge kaw asamaan ñëw. Isa dafa tiit bi ñu ko waxee loolu. Isa ne leen ay waay, ittaqullaha in kuntum mu'minin, ay waay ragal leen Yàlla, waaye dafa am loo xam ne kenn du ko laaj, ragal leen Yàlla. Ñuy jéem a dalal xelam, qaalu nuridu an nakula minha wa tatma'inna qulubuna. Xoolal, jubluwuñu ci lu dul su taabal bi ñëwee ba ñu lekk ci suñu xel ak suñu xol dal. Wa na'lama an qad sadaqna, ñu mën a reconnaître ne yow li ngay wax dëgg la. Wa nakuna alayha min ash-shahidin, ci bu ëllëgee dañuy bokk ci ñi lay seede. Lii rek tax ñuy laaj taabal ji. Ñu ngay dalal Isa, Isa sukk ci suuf ak woyof ga, dal di tàllal Yàlla loxo nanga allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-sama. Ew Yàlla wàccal lu taabal ji, taabal joo xam ne kaw asamaan lay jógee, takunu lana iidan li awwalina. Xoolal dañ ci feetu tey wa axirina, ñun suñu feet ji xoolal dafay am lu ñuy tuddee, am na ñu ko tubaab tuddee anniversaire. Anniversaire, xam nga anniversaire looy def la mu ñëwaat. Xoolal Isa ne takunu lana iidan li awwalina wa axirina, ñun lii tey dañ ciy feetu. Xoolal génération yi di ñëw ak mu jot ñuy màggal bis bi. Wa ayatan mink, te day doon kéemaan boo xam ne ci yow lay jóge. Aywa Yàlla warzuqna wa anta xayru raziqin, yow yaa wërsëg, yow wërsëg, dimbali nu Yàlla.
Xoolal, Yàlla ni teg ba ci yàgg, qaala Allah, Yàlla ni Isa inni munazziluha, dinaa wàcce taabal ji. Faman yakfur ba'du minkum. Xoolal taabal ji bu mu ko wàccee ba pare, ku ko weddi ci yéen, ku ma fooye, inni u'adhibuhu adaban la u'adhibu ahadan min al-alamin, dinaa la duma duma yu ma musul duma kenn ci samay mbindeef. Waa gars yi, naka la ñuy déggee aaya bi? Naka lañ koy déggee? Xam nga nu ñuy déggee? Ñële dañu laaj kéemaan, ñu jox leen kéemaan, am ñu ca wet, mu andi njaxas ba fa am ba Yàlla jël Isaa yéegal ko. Parce que ku yéeg ku ne bu ñu yeex wàcc dafa fekk nga yéeg. Isaa moom rekk du yonent, mais bu ñuy wax ñi yéeg, benn malaaka muy bàyyi ko asamaan di indi téere wala taw wala maayida taal jii wala Isaa. Isaa nag ak yéegam ñun dañ ko war a nangu pour nga xam li may wax. Qaala lahu yaa Isa ibna Maryam, Yàlla nag Isa, inni mutawaffiika wa raafi'uka ilayya wa mutahhiruka wa jaa'ilu alladina kafaru wa jaa'ilu alladina kafaru amanu wa jaa'ilu alladina taba'u fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyama. Yàlla ne summa ilayya marji'ukum fa ahkumu baynakum. Oh, pour ñu mën a gëm ne maam Seydi alxuraan dafa laye, Yàlla ka ne Isaa, man maa la fa jële, maa la laabal ci ñoom, maa la yëgal ci sama kaw ba kenn mënal la dara. Werante nii ñu am nag ci li ñu ñëwaat ci man, bu ñu ñëwee ma at leen, waaye yow dalal, waxtu nga war a delloo dina jot, te bu jotee dinaa la yónni waat. Wa qawlihim inna qatalna al-masih Isa ibna Maryam rasulallah. Nasaraan yaa ngi naan rey nañ Isa, ndaw Yàlla la, rey nañ ko. Yàlla àdduna wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu, Yàlla nee na rey ñu ko, kenn daaj ko, walakin shubbiha lahum. Xoolal ka ñu jël ba def ko loolu bu Isaa. Inna alladina ixtalafu fiihi la fi shakkin. Xoolal ñi nga xam ne ñoo am sikki sàkk wala ñiy wuute, ñii naan rey nañ ko ak reyuñu ko, ñooñu ci sikki sàkk lañu ne. Maa lahum bihi min ilm, amuñu benn xam-xam ci lii. Illa ittibaa zanni, lu dul topp seen njort. Yàlla ni xoolal pour mu leer leen, wa maa qataluuhu yaqiinan, pour mu wóor, xoolal Isaa kenn reyu ko, bal rafa'ahu llaahu ilayhi. Yàlla ne na maa ko yéegal, maa ko yéegal. Léegi Isaa moom idd la di wàccaat, mais bi mu wàccee, xam nga ñun laajuñu ko kéemaan, mais man Seydi fii ci dundam la doon wane ay kéemaan di multiplier jëmm. Bàyyi ndax ndeg nga paa ñaata yoon la ñu wax ni sa maam bu nu musaan dàq, bu nu dawee bu këfee daal bi bu ko sànnee, xoolal bu dalee kenn, ñëpp dañu naan fii la ma dal, kii naan ci ndigg, kii naan ci bopp, kii naan ci dox, te benn sànni la. Matu bu njëkkaat maam fii di fii nga xëy wala guddi jot mu sol yëre yi ñuul yi, boot loxo yi di topp mbedd bi, moo xam Yoff la wala Cambérène. Léeg-léeg mu dajeeg jal, ay guddi am na borom waay, jal ne xaaral ma jaar fële, dem fële ci saat maam Seydi.
Jaaraat ci mbedd ne gisaat Maam Seydi. Ñaata yoon la bàyyi laan jooy fii ba tàyyi naan daka woo nekk Maam Alassane nangam, bàyyi laan ne na nga ñëw gis mu sol mbubb mi, mu ne ko dellu, mu ñëwaat fekkaat ci biir néeg bi mu solaat beneen mbubb. Ñaata yoon kii lu ne mu def fi. Xoolal léegi mu ngay dem, ba muy dem mu ne leen fitta bala muy jariñ wane ginnaaw. Bu ma amee ci sama bàmmeel 40 at di ngeen xam may kan. Maam Seydi 40 ans ya mat, du ma ko fàtte mukk, mu ma fekk Napoli. Ci train bi la ay nit di werante naan dafa am sëriñ bu feeñ ci xeer, sama karaw boppay taxaw. Man ni teg ñu ni waa ji ne nee nañu sëriñu laay nii la, ma jege leen noonu, nee nañu sëriñu laay la, sama xel dem ci Maam Seydi. Gis ngeen paparaan ni mu fonkee woon loola ak ni mu ca sonne woon, ca la yëf yi tàmbali ku taal sa torse mu feeñ. Waa léegi Maam Seydi feeñ na fu ne, ñun feeñam boobu lan la nu yokk? Lii mooy question. Feeñ gi Maam Seydi di feeñ ci suñu biir, lan la nu yokk? Ñu ne dañu laajoon kéemaan, te ku ko laaj boo deful la la wax ñu mbugal la. Waa léegi yow laajoo kéemaan, Yàlla bëgg laa yërëm. Maam Seydi dem saa su ne muy ñëw di dalal sa xel, di la feeñoo waxtu ne. Waa gars yi lan la Maam Seydi yokk ci feeñ gi mu nuy feeñ? Ma yaakaar ni Maam Seydi bu ñëwee ñun ñëpp dañu war a nite. Am déet? Ku amul woon yar da nga war a am yar, ku jaamu woon Yàlla da nga war a jaamu Yàlla. Man de boobaak léegi maa ngi bëgg gis Maam Seydi te manuma ko. Jàll nga ne limaam moo ngi nii, ñun gis ka dafa jafe ci ñun. Mais léegi ku riir rek ni bay Seyda, ay Maam Seyda gis naa ko bii nangam ak nangam, mais diw ñu la. Ay yow bu la feeñoo noo war a mel? Am te gars yi xam ngeen Maam Seydi ak feeñam it du dara du dul dalal sama xel pour ñu téye li ñu yor, ñoo xam ne bay lay ba moom. Lii mooy mission Maam Seydi. Moom kuy gëm Baay Laay, Maam Seydi la gën a gëm Baay Laay. Te yeneen la gëm Baay Laay ba sey. Léegi nag àdduna tukki, ku nekk ngi def propagande, mu bëgg a dalal suñu xel. Léeg-léeg mu feeñ ñu. Ay waay mbokk yi, maam bu ñëwetee nanu dal. Mag moo xam la ka jaral mu ne ñoo ko jóg ñëw ne la jàkk xoole boo dee nit àggal suuf yow, ndax dafa am lu mu lay indil. Waaw. As Njaay nee na heure xëdd jox ma, bu leen ma ko laaj, bu leen ma ko laaj. Yàlla leen Yàlla fay. Fu ma toll it ma mbay su ñëwatee gis ngeen moo tax xaw ma kan moom fi di ñëpp ko bokk, waaye waa Cambérène, ay waa Cambérène, ay waa Cambérène, ay waa Cambérène, Cambérène nañ boole xol yi, Cambérène nañu defar Cambérène, Cambérène nañu war ma Maam Seydi. Xayrul xalqi nga yoo fi géej, roowul xut see nga Cambérène, lii la téere yi cosaan waxoon ngir dëggal Maam Limaamu Laay. Xayrul xalqi nga yoo fi géej, roowul xut see nga Cambérène, lii la téere yi cosaan waxoon ngir dëggal Maam Limaamu Laay. Cambérène.
Seeni may romb nay ngëneel moo di capitalu lay la ñooy bégal
Maam Limaamu Laay.
Xool leen, gis ngeen jal bii, xam ngeen lu ko benn.
Waaw.
Déglu si kaas neex. Parce que ñibbi na dootul ñibbi. Ba nee na Cambérène, xoolal capitalu laa ilaaha illallah fii la. Cambérène daaru hijrate.
Seeni may romb nay ngëneel moo di capitalu lay la ñooy bégal Maam Limaamu Laay.
Ñoo dëkkoon
Mi doonay Maam Limaamu Laay
moo waxoon nañ ko denc ngir
fii wormaal Maam Limaamu Laay.
Cambérène farlu leen saa ci roy Maam
Limaamu Laay. Jaamu Yàlla ñu war ba faw topp sunna Limaamu Laay.
Lii mooy message bi. Cambérène farlu leen bu baax sax ci roy
Maam Limaamu Laay. Jaamu Yàlla ñu war ba faw topp sunna Limaamu Laay.
Maam yi ñoom raw nañ
seeni maam, Maam Limaamu Laay, seeni wax ko seeni wax ngir di roy Maam Limaamu Laay.
seen xol yi ngir Mag ñi nii la ñu meloon, la ñuy wax dafa méngoo woon ak seeni jëf. Kon mbokk yi, nañu fonk suñu dëkk, nañ ko fonk. La ci def seen itte.
Waaw waaw, sang.
Ey.
Laa ilaaha illallaah. Sopp Seydina Limaamu waay.
Aya ba nee na wal xayla wal bixaala wal xamiira li tarkabuuhaa wa ziinatan wa yaxluqu maa laa ta'lamuun.
Waaw waaw.
Mais foofu li ñu ciy dégg, Yàlla nee na fas yi, baax la yi ak mbaam, andi lu ma leen ko lu dul ngeen war ci, bu ngeen ko xoolee di dégg, di ci sëf ci dem. Xoolal ba mu koy wax, gars yi loolu la ñu xamoon boobu oto, avion, oto yi xewagul. Ndekete mu ngi ñëw. Yàlla ni wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliil. Na ngeen dem rek. Xoolal bu ak xam-xam bu doon géej la, pusa laa jël toqal ko ci toq boobu, yéen ci ngeen di wër savant yeeg gaa yëpp ci toqantal boobu la ñu ne dabaguñu Yàlla. Xoolal Yàlla di leen leen ñu dem a dem a dem ba ku daan tukki mbaam ngay war wala fas wala mbaam. Léegi ñu jékki-jékki avion ñëw, oto ñëw, train yi ñëw, yu gën a garaaw yooyu mu ngi ñëw. Gis ngeen leetar moo xewoon avant leetar, dox di dem di joxe ci xibaar. Léegi leetar ñëw dindi fi loolu. Ñu jékki-jékki xoolal téléphone ñëw. Léegi lu gën a gaaw téléphone ñëw na, internet bi ñëw ak leneen ak leneen. Xoolal lu gën a garaaw yooyu mu ngi ñëw. Xam nga lu tax? Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Yàlla dafa wax ne bind naa ko bind lu ngeen xamul. Bàyyi leen mu xeex ne wa anna mimma la ta'lamuun. Ci yooyu ngeen xamul, bàyyi lay ñëw man ci yooyu laa bokk. Bàyyi lay nee na ci ñi ngeen xamul laa bokk. Ba ci yàgg mag ñi ko ne ko kon yaay kan? Mu ne ana qudratullahi, man dogalu Yàlla la. Mais dogalu Yàlla dafa garaaw. Maa ngi nekk yaay kan? Muy xool leen may Muhammadu ma ca màkk, maa tëdd fii ci jàmm la. Waa lii ku mu doy lu lay doy? Bu gaa ñuy werante, bu leen werante, dégg ngeen? Xamuñu lan mooy suñu werante. Waa jaa ngi naan du yow, Yow fexeel noo doone yow. Nee nañu du ñun, nañu fexe nu ñu doone ñun. Xam nga nan la ñuy doone ñun? Li fi bàyyi lay teg. Ah, waaye ñu jaamu Yàlla, te ragal ko, te sell, te ànd nekk benn. Ah, xoolal adduna yëpp bu ñu daje woon weddi bàyyi lay, du tax bàyyi lay, du tee bàyyi lay di moom. Bu ñëpp dajee ni kay Yàlla, du tee muy moom. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Limaamu Laay. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Limaamu
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Limaamu.
La ilaha illallah malikul haqqul mubin. La ilaha illallah Muhammadu Limaamu.
La ilaha illallah malikul haqqul mubin. La ilaha illallah Muhammadu Limaamu.
La ilaha illallah ya jalil ya kamal. La ilaha illallah Muhammadu Limaamu.
La ilaha illallah ya Jalil ya Kamal. La ilaha illallah Muhammadu Limaamu.
La ilaha illallah ya Alim ya Hakim. La ilaha illallah Muhammadu Limaamu.
La ilaha illallah ya Alim ya Hakim. La ilaha illallah Muhammadu Limaamu.
La ilaha illallah ya Rahman ya La ilaha illallah Muhammadu Limaamu.
La ilaha illallah ya Rahman ya Manaan. La ilaha illallah Muhammadu Limaamu.
أنت سيد
La
أنت سيد الآخر.
Raw na dunya. Loxo ca kaw. Loxo ca kaw. Xam nga nii ma koy waxee, pour ma ci lu dul bëgg ngeen xam sax. Yàlla yaay borom
Mooy taxaw
Yàlla yaay
borom jaam ñi,
billahi aljanna ngi xaar
Gaa ñi wóolu
billahi aljanna ngi xaar
Safara ngi xaar
billahi aljanna ngi xaar di muslimiina
Muslimiina muslimaat,
aljanna ngi xaar di
mu'miniina mu'minaat.
Billahi aljanna ngi xaar di xaarte xaanitina xaanitaati, aljanna ngi xaar di sañse saadiqina saadiqaat, xaanitina xaanitaati, aljanna ngi xaar di sañse. Billahi aljanna ngi xaar di sañse saabirina saabiraat, aljanna ngi xaar di sañse xaashiina xaashiaat. Aljanna ngi xaar di sañse xaashiina. Billahi aljanna ngi xaar di sañse xaalimiina saayimaat, aljanna ngi xaar di sañse xaabidina xaabidaat. Aljanna ngi xaar di sañse billahi aljanna ngi xaar di loxo ca kaw zakirina zakiraat, ñoo saxoo baat bi wóor na la ilaha illa Allah. Billahi la ilaha illa Muhammad imam. Farlu leen di jaamu Yàlla, mooy jóg sax ci sell, moytu leen naagu yéen, kon nu raw fil jinaani. Sax ci jóg sax ci sell, moytu leen naagu yéen, kon ñu raw fil. Billahi Abdoulaye Ay gars yi bàyyi ko waay. Ah, idda Ablaye Fall, yëf yaa boobu li ci am solo rek. Amiin yaa rabbi. Sama baat dafa dee, moo tax mënuma ko yóbbu, waaye leen rek laa leen di ñaan. Wax bu tooba neexee te amul sens, amul njariñ. Aywa.
Cheikh, am na lu des de balaa ngaa toog. Dama ne ku ko gëm gëm na bàyyi laay muy jëmmal.
Moo jëmmal maam li maam.
Ku ko gëm gëm na bàyyi laay.
Moo jëmmal ni Abdoulaye Abi.
Loxo ca kaw.
Directement. Dama way way ñëw ci daara ji. Jërëjëf lay. Ñëw ci kër ga woo Idrissa. Déglu leen histoire la. Idrissa déglu. Daal di daanu ne ma am na ñaar yoo xam ne boo ma sañoon nga dugal ko ci nga xalaat ci. Gannaaw bisu talaata la. Ma ne ko lan? Mu ne ma maam Seydi dafa war a dugg ci biir. Ma ne teg ba ci yàgg mu ne ma kéemaan bi xew boo ko wayul dañ koy romb. Li xew ca baas ba boo ko waxul dañu koy romb, kenn dootu ko fàtte. Moo wax ma ko ma ñibbi yootu xalima ba. Déglu bu baax.
Déglu leen.
Bi ma ne Seydina Limaamu Laay anta sayyidul aalamiina.
Mooy dëgg.
Seydina Limaamu Laay anta sayyidul mursaliin. Seydina Limaamu Laay anta sayyidul awwaliina. Seydina Limaamu Laay anta sayyidul aaxiriina.
Waaw. Mooma.
Seydina Limaamu Laay royukaayu ahlu Laay.
Waaw.
Seydina Limaamu Laay.
Waaw.
Royukaayu ahlu Laay.
Lay dëgg la.
Yàlla buur bi nee na
Waaw.
Ba ci yàgg nag ma jël konkal ambiyaa yeeg mursaliin yi ñun ñëpp participé nañu mu génne seen feem. Ginnaaw Limaamu seen feem mooy wax seen
Lay dëgg la.
Man loolu laa ñëw na seede wuutu ngeen Abdalay am dem ñëwaat tas jëmmam ngir dëgg. Am na pour bañ nag histoire bi neex.
Sëñ bi Abdalay am.
At ngay am, at ngay am mooy 40 at. Sama lay ñëw na seede wuutu ngeen Abdalay am dem dina wax tas jëmmam ngir dëgëral ba ci yàgg na ma ko gaa yi fàtte. Ma ne baas ba tiim na gaa yi ñépp tiim jëmmam si kuur ni moom lay Loolu moo tax ma ni gaa ñi wóolu leen ni
Lay
Lii lay tax ma bëgg ngeen comprendre li ma wax lan la. Ah waaye yow. Maa ngi baax. Dama bëgg ngeen xam ngeen wax. Xam nga lu tax ay kuréelam bi raw na dunya. Billahi hafiz li ma
Déglu leen.
Déglu leen wax dëgg ay dama bëgg ngeen xam sens bi. Dama ni kuréelam bi raw na dunya fii ci àdduna. Bàyyi lay ne dama ne ci seen kanam. Kuréelam bi raw na dunya. Kuréelam bi raw na oxra. Ñoo sama Muslimiina muslimaat ba mu jeex. Waaye ba way wa gën a amee ndam, xam ngeen muy fan? Ñaar la tëjee. Farlu leen jaamu Yàlla, sax ci njub, sax ci sell, moytu leen naagu yéen, kon mu raw fil jinaan. Kii yëngal jamono lu mu dugg loola yëngu. Ndax du dégg dama ne kii yëngal jamono lu mu dugg loola yëngu.